Ok, salaamaaleykum wa rahmatulah mbokk yi nga xamante ni yéen a ñuy topp ci seen site internet bi nga xamante ni mooy AB Sport. Comme ni ngeen ko gisee, tey ñi ngi nii nag Xelkom, fi nga xamante ni mooy daara Jës bu ànd ak nag waa fédération daayira Xelkom Daaru Minam 11. Ñu daal di fas yéenee nag bàddali toolu Xelkom comme ni ko Serigne Cheikh mu Serigne Saliou sante leen ko. Depuis ba Serigne bi joxee ndigal li ba léegi, année bu jot ñu gis ne yokkute dafay am ci li nga xamante ni moom mooy daara ji. Waaye nag Xelkom 2021 moom di loo xamante ni lu kenn mës a gis, ndax Xelkom bu ñu demee ba jàpp ne dafay am embouteillage ci yoon bi ngir nit ñi dugg si biir Xelkom, loolu kon dañuy xam ne mbir mi am nag yokkute bu baax a baax. Waaye nag comme ni ngeen ko gisee, mbooloo mu takkoo takk ñoom ñoo wuy si ñi nga xamante ni mooy wooteeb Serigne Cheikh Mbacke mu Serigne Saliou bi. Mbooloo moom it ñu ràññee ci ne ay ndaw rek ñoom ñoo ci nekk. Kon la Serigne Saliou waxoon ne jox leen ma ndaw yi ma def ci ñoom la Serigne Touba daan def ci mag ña, tey jii nag leen xam ne dëgg-dëgg woote boobu ndaw yi ñëw nañ wuy si ko Serigne Saliou, ànd ci nag tey ji ak Serigne Cheikh Mbacke mi nga xamante ni moom mooy jëwriñu Serigne Saliou Mbacke fii ci kaw suuf. Loolu yi nag moo waral ñu ànd ak yéen tey ji fas yéeneen wan lépp loo xamante ni moo nekk ci biir tool yi. Ñu ngi fii nag ci biir dal bi nga xamante ni mooy dal waa Daaru Minam 11. Ngeen xool dal bi ak ni mu taxawee ak yokkute gi nga xamante ni am na ci. Loolu yëpp dinañ ci am ay leeral ak jëwriñ yi nga xamante ni ñoom ñoo tënk liggéey bi. Ci kanam tuuti bu ngeen ñu toppee rek, incha Allah dinañ leen defal, dinañ leen génneel image yëpp yi ngeen xamante ni mooy firndeel li nga xamante ni moom lañ wax.
أحمد سليمان بصرف المسيات كيما تقود سمام للرسيات. أدل إذا ازداد قلبي أذن بهجتها ووجهت لي هدايا بالمبرات. أمست تطيب نفسي كي أميل لها وولت ميل قلبي للهديات. وخاطبتني بما يدعو لغذبتها وأزغرت صدق وعدي بالرقيبات. تورا تجيني وتوليني دوائسها وتارة ليتهدي بالبشارات. لكن علمت وعلمي سوف ينفعني بأن سات ميل في المقالات. كانت موائد رقاب لا مثلا وما موائدها خير القيانات. ليست تريد وإلا قد أردت كدرا من بعده وتجاري بالمكيدات. ولا ترين فإلا أدخلت دررا في وتلمرها المن في المونات. فوت أنا إلى ما لا يدخلني بي جنانا ودهورا وفيات. هنا القواني لواتي لا تكافئها سلمى وإند وليلى في الخريدات. هنا القواني لواتي لا يفوش بها إلا الذي استان بي تقوى بتاعات. هنا القواني لواتي دار ماكزة فيما لا من قيام وسط جنات. أار لدى الله إين لا يقاربها عين ولا درن دمت نقيات. أار لدى الله أدرب مقدرة تعطى القباب من البؤسى سليمات. فقنا القناديل نورا في أبغ يخجلن بدر يد فوق سماوات. لهم جزم رتيب خالد قدر لو ترى بجال.
Asalaamaaleykum sëñ As Bamba si la ñu ngi lay ziar te di la jaajëfal bu baax a baax yaag sa équipe, di ziar waa daara jëpp. Mbooloo mi ne ginnaaw Yàlla na bu yokkoo yéen ci ngeen bokk, muy seen communication ci ngeen bokk. Di sant Yàlla nag bu baax a baax a baax a baax. Li Olof Njaay naan ñaan bu nangoo rek sonal borom, moo ñu dal. Moo ñu dal ci liggéey bi ba nga xamante ni daal sant Yàlla. Commencement ba daal ak tey wuute na lool ci mbooloo. Mbooloo mi yokk naag yokk yokk ba ñëpp yëg ko daal.
Jërëjëf sëñ Xaadim, mu mel ne tey ñaata mën a ngeen taal?
Waaw, damay leeral ci commencement ba bi ñu ko sëñ bi njëkkee jox leen si lay toll 6 at wala 7 at, waal ci diggante boobu lay toll. Booba buñ musaana ñëw ci tool yi, benn mbana mbaxal laa la wax de, buñ ko musaana kii daanaka du jeex. Waaye Yàlla dogal na ñuy dem ba tey jii ñi ngi taal 23 mbana. Waaw, mi ngi toll ci 23 mbana yoo xamante ni daal lépp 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 ci ndimbalal Serigne Saliou la jóge. Di ci santaat gaa yi nag bu baax a baax a baax, tamit di ci santaat ñëpp rek.
يريد جنات مرآة أزواجها أبدانهن نهب نور أمدانها يجري سراجات ما مس أم لدن ذو الأرض أنسى سيء من الوزم ذي وزف ولا سات وليس يبقين بالأزواج من بدل وباجة النور تنمو كل ساعات ولا يزلن أسارى عندهم أبدا أكرم بهن خريدات سفيات ولا يزرن إلى موت ولا ألم بلا يزلن مقيمات مهبات هنا القواني لوات القلب تاب بها يختار أم على سلمى وإنات وما.
Kon sëñ Bada, ñu ngi lay nuyu di la siyaare, laaj nan nga gisee Xelcom ren jéeg yooyu noonu.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi nii bokki jullit yi, bokki taalib yi yëpp, di jiital ci nuyoo bi suñu kilifa gu tedd muy Serigne Cheikh moom Serigne Saliou ak njaboot Serigne Saliou Mbacke gépp, di ñaan saa borom guddal seen i fan te yokk seen i wér. Di liggéey bi ñaan saa borom taxawaay bi yàgg lool. Di sant waa daara ji nga xam ne mooy waa Daaru Minam Xelcom 11 nekkoon ci daara yi Serigne Saliou, di siyaare waa daara ji nga xam ne moom wax dëgg Yàlla seen taxawaay rafet na lool, ndax gis nga daara ji ñu nekk muy jës bu barki démb rek leen fi ñëwaan liggéey fi ñu toll, daanaka mën na ne mat na, ndax fii ñu nekk daanaka gis nga nit ñaa ngi koy xëccoo nii, daanaka lépp jeex na. Kon lii dañuy santaat suñu borom baax, di santaat Serigne Saliou, xam ne moo ñu ci tàggat, ndax daanañ am ci àll bi semaine ku dem ba am semaine di fi am ñaari fan, loolu lépp xam na ne danañ dem ba benn fan buñ fi yendoo rek mu jeex. Kon ñi ngi soññ bokki taalib yëpp ak bokki jël di leen xamal lii nañ koy bàyyi xel bu ñëwatee, nan bàyyi yitte yëpp te xam ne sëriñ bi kat liggéeyal ko yombut. Lii nag sëriñ bi dañoo bëgg dimbali, ndax ñu ko liggéey ba mu egsi fii mën nañ ko àggale, waaye sëriñ bi daa bëgg ñu jariñu ci, moo tax mu ba wax dongay tërbiye yi ñu bàyyi ñu jël suñu wàll. Kon loolu it ñu ngi ci santaat sëriñ bu baax, di ñaan suñu borom guddal fan yi te yokk wér.
Mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee rek, boobu ba léegi ñu ngi ci toolu Xelcom yi. Jamono ji nga xam ne ci liggéey bi fi muy jeexee fi lañ toll, ñi taxaw ak sëñ Abdou Aziz Fall, wax dëgg Yàlla mu doon jàmbaar lool ci liggéey bi. Xam naa rek dañ koy nuyu, laaj ko moom liggéeyu ren bi nan la ko gisee. Sëñ Abdou Aziz, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
Waaw, jërëjëf sëñ Allé, ñu ngi lay delloo nuyu bi bu baax, di la ziara tey nuyu sëriñ Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides, ak sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké mu sëriñ Saliou, di ko ñaan sa borom yàggal ko fi lool te defal ko wér ba liggéey bii muy liggéeyal sëriñ Touba mu am ci lu kaw njortam. Xanaa liggéey bi moom li ñu ci am ren mooy mbégte mu yees rek ak gën a dëgërlaat suñuy pas-pas ak yëg lañ daan yëg rek muy liggéeyal sëriñ Touba. Nga xam ne moom ñun murid yi li ñuy yëg ci liggéeyal sëriñ Touba moom amu ci lenn luñ koy yëgee, ba tax na bu ñuy liggéeyal sëriñ Touba fierté lañ ciy am ak xol bu sedd. Murid boo fi gis rek day mel ni fii liggéey bi agsi sax moom séntuwu ko woon foofu, ni mu gaawee ak ni mu pasee foofu, ni mu amee pas-pas, day mel ni gars yi sax doyalaguñ, dañuy bëgg moom mu gën a mu xawoon a gën a diira tuuti. Waaw, waaye sant nañ bu baax daal, tey ñaan sëriñ bi daal mu gën fee yàgg te gën a wér, fi mu bëgg a yóbbu liggéey waajuram yi mu yóbbu fa kawe njortam, dañ yàgg ko ànd ak moom.
Mbokk yi, ba tey rek ni ngeen ko gisee, sëñ Bassirou Ka nga xam ne wax dëgg Yàlla moom it daanaka mën naa ne mooy suñu jëwriñ ñëpp, doon ko am pas-pas, nekkoon ci daara ji, nekkoon na fa ak ñun, daanaka lu nekk ci ñun rek ci ak pas-pas xëy na bokk na ci ñi nga xam ne moom ci moom lañ ko royee. Kon liggéey bi nga xam ne jamono ji ci lañ nekk ci dernier bi nag, moom lañ ko bëggoon a laaj rek moom nan la gisee liggéey ak ban yëg la ci am.
Ok, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu baax te di leen siyaar te di leen ndokkeel ci liggéey bi, di am mbégte ak kontaan bu baax te di ñaanal Serigne Saliou, Serigne Cheikh moom Serigne Saliou Mbacké, suñu borom gën ko fee yàggal te may ko ak wér, ba lim yéene liggéeyal lislaam, yéene ko liggéeyal waajuram, suñu borom kattanal ko ba mu àggale yéeneem te àggale yéene taalibe yëpp, barke Seexul Xadiim. Ah, di am mbégte bu baax a baax ci liggéey bii nga xam te ne yëkkati ko teg ko ci dongay tërbi, loxoy dongay tërbi yi, rawatina nag Daaru Minam gi nga xamante ni moom ñun mooy sunu lépp. Ah, ndax wax dëgg Yàlla yaakaar yi nga xamante ni Serigne Saliou waxoon na ko ne am naa ci yéen yaakaar, mooy yéen waa Daaru Minam. Yaakaar jooju mel na ne maanaam Mi ngi gën a dëgër, mi ngi gën a feddale ko, ndax daara ji nga xamante ni mooy Jësbu, mu mel ne ren jii mooy seen mbay mu njëkk. Suñu borom ci dogalam mu dogal ñu yëkkati ko, jël liggéey bi teg ko ci loxoy waa Daaru Minam ngir ñu war koo yewinal. Loolu wax dëgg Yàlla day dolli na yaakaar, dolli na suñ pas-pas, rawatina nag barab bii nga xamante ni maanaam jëwriñ ji fi nekk yore mbooloo mi, waa Daaru Minam ñoo ko formé ba Yàlla def maanaam ñu am xememte ci moom, xam xemem pas-pasam, jiital ko ci mbooloo mi. Loolu tamit wax dëgg Yàlla rafet na, maanaam rafet na njort bu baax a baax ci maanaam liggéey bi moom suñu borom nangu na ko. Wax dëgg Yàlla am nañ mbégte moo xamante ni maanaam lott nañ ci maanaam leeral ko. Ñoo ngi sant bu baax a baax tey ñaan Yàlla suñu borom fekk loon ko ay at yu bëree bëri te nangu liggéey bi te dajuñu ko fa yàqee ko.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi nuyu ñëpp tey siyaare ñëpp, di nuyu soxna si suñu ndeyjoor nga xam ne soxna Maam Bousso Mbacke di sët Sëñ Tuubaa ne fii tey ci jataay bi, di rafetlu jataay bi yëpp, di la siyaare soxna si, ndax fii yaa fi kilifa gi, waruñoo wax sax ndax yaay kilifa gi, waaye nag comme ndigal la moom dees na ko jëfe. Di santaat suñ bokki taalibe yëpp, di santaat mbokki jullit yëpp, di wax lii moom ndimbal la ci ñun ñëpp, ndax ku sañoon ko ne rek lii da nga ci tàbbi sa lépp, ndax sëñ bi daa am lu ñu boole woon, te lépp ñu boole woon tey mooy lii tey. Jóge woon nañ fi waaye suñ jëmma fi jóge, waaye suñu xol jóge fi. Kon buñ nee ba ñëwaat fii liggéey, santaat Yàlla. Ñi ñaan ci dara gi Serigne Saliou lépp aajo fi nit indi Yàlla na faju, te buñ fi jógee tamit nañ mel ne nañ tàmbaliwaat takkaat laxasaay fas yéene waat jëmal déwén. Di santaat mbokki taalibe bi ay sëñ Daam Ndiaye, sëñ Samba Diop, yéen mbokki taalibe yëpp nga xam ne yéen a jiite liggéey bi, di ñaan saa borom yàggal leen, ndax moom dëgg la dootu leen ay ndaw, ay magi jëmm ngeen, donte ñoo leen yar waaye ñun ak yéen a yem, ay magi jëmm ngeen. Te tamit lii ngeen def rafetlu nañ ko, ndax lii ñun la waroon. Kon bu ngeen dee ba téye ko rek sant nañ ci Yàlla baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax te di leen jaare, di leen jox seen wàccuwaay bu baax te di leen jaajëfal nag. Wax dëgg Yàlla liggéey bi moom defe ngeen ko kem ni ko sëriñ bi bëggee. Ñu ngi leen di ñaanal daal lépp loo leen ci bëgg rek ak lu tax ngeen di ko def, na leen ko sëriñ bu baax defal te fay leen ci ngeen di pay. Barke Cheikhul Khadim, lu tax ngeen di def daal Yàlla na ngeen ci taseeg lu kawe seen njort. Barke Cheikhul Khadim.
Jërëjëf sëñ As, ñu ngi nuyu mbokki daara yëpp, di nuyu surtout ABS Pro ak groupe communication Xelcom, di rafetlu seen liggéey, di siyaare mbokki taalibe yëpp yi teew ci liggéey bi, di wax ci turu coordonnateur fédération Darou Minam Xelcom. Sëñ As, ñu ngi siyaare mbokk yëpp, di am mbégte bu wér a wér, ndax ku am ak seetlu ku ne xam ne ñun waxtu wi fu ñu si masaana toll ñu ngi dal Daaru Salaam 10. Yàlla dogal liggéeyub Daaru Minam ak seen pas-pas ak seen pëstéef ak fédération mbooloo yi ñu àndal yëpp, ñu seetlu ko seen ràññiku ci liggéey bi ba Serigne Cheikh bi mu taxawee tabaxaat yeneen daara ñu tudde ko Jazbul Xuloob. Yàlla dogal ren mu bay fa mbay bu njëkk, ñu bay fa weetoon bi ñu xalaatee xalaat ne effectif Daaru Minam ak pas-pas bi ak liggéey boobu ñoom lañ war a jagleel sasoo. Yàlla dogal ñu sas ñu daara gis bu muy weetoon yi. Biñ ko déggee ñu sant ci Yàlla bu baax, te xam ne kuy liggéeyal sab sëriñ ba mu ràññee la ba beral la saw sas, loolu ab soññee lañ koy jàppe ba pare doon pëseef. Bi loolu amee ñu xam ne kon waajtaay jot na, ndax buñ masaan di dem Daaru Salaam dañ daan dem rek ci ndigal bokk ak commission, waaye ren nañ jàpp ne suñu sas la, kon lépp lu fa war rek ci liggéey bi ñun la war. Bi loolu amee def nañ suñu réunion njëg jokkoo ak mboolem ñi nga xamante ni Yàlla dogal na fédération bi ànd na ak ñoom ab liggéey, lu mel ne Nahjul Hadaayil Xaadi, Nuuru Daarayni, NCS, ànd liggéeyal Serigne Saliou, soppe Serigne Saliou Touba Suwal, daayira ànd liggéeyal Serigne Saliou, daayira Xidmatul Xadim ak mbokki Taysirul Asir ak mbokki ñu àndal yëpp. Ñu def suñu réunion xam ne ren liggéey bi des na ko waajaat weneen waajtaay, ndax bu njëkkoon dañ daan ñëw comme ni ma ko waxee, bi ñu waajalee ñëw xool si tool yi ci lañ xam ne li njëkk mooy fexe ba am jumtukaay yi ñu liggéey. Jumtukaay yi mooy lan? Lu mel ne fourchette, lu mel ne ratu, lu mel ne xotti saako, ñu fexe ba am ci lu doy. Lu mel ne xeeti camion yoo xamante ni Yàlla dogal na ñu ciy liggéey ñu am ci yu doy doy. Lu mel ne xeeti xéewal yi ñuy xéewloo, lu mel ne ñu am ci lu doy doy. Yàlla suturaal ñu nag ba fii may waxee yow, ñu ngi ñëw àllarba lañ ñëw fii ci tool yi, muy groupe co organisation ngir jiitu ci defar dal bi ba ku fi ñëw rek bañ am benn jafe-jafe. Bi ñu ñëw indi nañ matukaay xeeti baasa yi ñu soxla yëpp, defar nañ ci ba dal bu mucc ayib. Yàlla dogal mbooloo mi ñu ngi wut si àjjuma lañ ñëw dëgg-dëgg ci liggéey bi. Bi ñëwee nag indaale nañ comme xeeti jumtukaay yooyu yëpp ñuy liggéeyee.
Ba fi mu toll nii fii ma xew, lii di camion yi ñu roñee ak xeetu oto yi ñuy di def ndox, di maye ndox ak sonorisation yëpp, effectif Daaru Minam ñoo ko indi. Bi Yàlla dogalee ñu indi loolu lépp, indi nañ dundu xéewal yi mat sëkk, ndax ren day mel ne dañ ne woon képp ku fi ñëw rek nañ jàpp ne ñoo la war a yoral ab ay xéewal yi nga xéewloo. Ba fii ma waxee yow, Yàlla dogal na fédération bi ñu ngi taal 23 mën ci wàllu xéewal, di sóor bis bu set 11 saako ceeb. Loolu lépp bokk na ci waajtaay yi nga xam ne mbokk yi boole nañ seen addiya ñëw indi ko ci xéewal yi ak xeetu jumtukaay yi ñu liggéey yëpp. Ba jàpp nañu daal liggéey bi ñu ngi ci cappaandal, ndax daanañ ci def 10 fan wala 5 fan. Mën nañ ne tey lañ tàmbali liggéey bi, ndax démb moo doon départ. Fii ma waxee yow nag, dañuy jàpp ne sax ngooñ moom war naa noppi tey. Tey bu noppiwut, suba moom incha Allah rabbi liggéey bi day teel a noppi incha Allah bu soobee Yàlla.
Bi ñu ko Serigne Cheikh joxee dongay tër bii, dañ cee wéetut, ndax mboolem ku sopp Serigne Saliou rek day mel ne liggéey bi dalay yitteel ba nga dagg sa yitte, boole ko sa pas-pas ak sa pësteef, boole lépp ànd ak ñi nga xam ak say bokk ñëw ci liggéey bi. Day mel ne Xelcom moom bañ ko dalee jox donge ba léegi ni mu mel ren, day mel ne mi ngi nii doog a mel, ndax li mu fi gis ci ay nit, ci ay tuut tànk, day mel ne ba Xelcom bañ ko joxee donge ba léegi maa ngi koy doog a gis, ndax lu tàmbalee 40 at jëm suuf, day mel ne koo fi xool rek ci diggante boobu lay nekk, muy ay ndaw ñoo xam ne sëriñ bi da leen a toqi ci boppam. Ndax kenn umpalewul ne Serigne Saliou 2007 la fi jógee, waaye bëri na ndaw ñoo xam ne bi fi Serigne Saliou di jógee ay tuut tànk lañ woon, dañoo tolle woon ci xàmmee rek. Am na ñoo xam ne sax àggagun woon foofu, waaye sëriñ bi dem bàyyi leen cofeel goo xam ne saa su ne moom la ñuy gën a dundal, mu jëmbat ko ci seen xol, bés bu set ñu di ko yëg, di ko dund. Loolu moo tax wax dëgg Yàlla waxtu wu sëriñ bi wootee liggéey bi rek, soppe yi ak dongo yi ànd ko, lépp rafet. Te itam liggéey bi wax dëgg Yàlla bu doon 100, dama naan la 90 yi fi ñu toll nii jàll na, ndax ab mbàcc bu fekkee ne bàcc nañ ko, jëri ko, roñ goñ, roñ gerte gi ba nga xam ne lu dañ naan jalbee ak jalbale moo ci des, loolu day mel ni liggéey bu cate la. Kon ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, di ci sant suñu mbokki taalibe yëpp.
Lu tax ma ne as waajaat jot na, ñun buñ masaana ñëw fii day mel ne ñetti mën ak juróomi mën a lañ daan taal. Ren fii may wax ak yow, bu dee biir Touba rek 6 camions départ na fa ak 4 car ak benn gëlëgël ak benn tata. Bu dee Ndakaaru 2 camions départ na fi, bu dee Mbour camion départ fa, Joal camion, Kaffrine na ko noonu. Bu dee yeneen daayira yëpp, NCS ak yi may yum yëpp ak Nahju, kenn ku ne indi nga mbooloo. Kon loolu laajaat na pas-pas, ndax moo tax biñ ñëwee ci liggéey bi gis nañ ne mbooloo wuy si nañu wér, ndax gis nga xeeti xewal yi koo xam ne da nga daan taan 5 mën a 6, ren ñi ngi taal 23 mën a jàpp 25. Kon nag loolu nag laajaat na waajtaay, ndax li suñu yéene mooy ren xëy na sasu bees la, mën nañ ne bett nañu bettuñu, mais organisation bi ñu bëgg bëgg dëgg-dëgg ci dal bi ren day mel ne dañ ciy jël à compte rek pour dem déwén. Ginnaaw dañ ciy dem déwén nag, ndax ni ñu bëggee liggéey bi mooy fii ku fi ñëw doo tumuranke, duñ ko yemal ak nga tëdd sa kër di yeewoo ak sa ak tool yi. Day mel ne benn lañ bëgg a def, te liggéey bi day mel ne laaj na jumtukaay ay camion. Yàlla dogal na nag ñun amuñu benn commission boo xam ne jox nañu benn ndimbal, moo xam camion la, moo xam dund la, moo xam lépp lépp fédération bi ak mbooloo bi ñoo dajale seeni alal, indi seeni jumtukaay yi ñuy defee ci tool yi, indi camion yi ñu roñe, indi xéwal yëpp. Kon nag loolu moom alal la koy def. Li ci des mooy ñu organiser wu te xam ne liggéeyal sëriñ bi day yokk, ndax ab sanc moom bu ci sëñ bi di sanc 20 tonnes, kon nañ jàpp ne ñun déwén 40 tonnes ci lañ jëm. Kon nag li ci des kenn ko nag xam ne lu ci sa waragal rek ñu organiser wu, soññewu, ñaan suñ borom nangu liggéey bi, ñu teew koy at at ci barke Serigne Saliou. Di ñaanal tamit ñi ñu daan ànd liggéey bi te njiitu, Yàlla na suñ borom yërëm leen te jéggaleen te xaar àjjana yi gën a kawe ci barke Serigne Saliou.